Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi ak bataaxal gi nga xam ne fédération wu dawalkatu moto Jakarta yi daal di nañu koy jot, mu bàyyi ko nag ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem ak dikk. Mu daal di cay fësal ne am nañu ku ñu daal di tànn, ki nga xam ne moom mooy jiital cag-cag yi, moom la ñu daal di tànn ngir mu daal di teewal ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy dawalkatu moto Jakarta yi ci conseil des jeunesse bi nga xam ne nguur gi daal dina koy sumb. Waral naka fédération bi daal di amal jano fii nag ci diwaan bu Kaolack nangaan, daal di koy amele nag ci chambre de commerce. Jukki na ànduñu ca benn yoon. Waral sax nag bataaxal ba ñu daal di delloo, ñu ngi daal di xaar jëwriñ ji delloowaat leen ab tontu. Dinañ ci dikk ci biir xibaar yi. Jukki engrais daal di koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi faytee ci diwaan bu Kaolack. Serigne Momar Soxna, opérateur économique, nekk itam nag njiital Grand Mouvement du Sénégal, waral itam nag ndaje ba mu daal di koy amal ca diwaan bu Lat Menge. Li nga xam ne moom la daal di jukki ci ay engrais jagleel ko baykat yooyu le, baykat ya daal di nañ ci am mbégte ngir itamit nag mën a amal seen mbay ci atub ren jile. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Bu ñu ca noppee, daañ ca toftal xibaaru laylatul kadmi ak Seydina Omar Cissé, xibaaru yoonu màggal ak Mamadou Moustapha Mbaye, xibaaru biti réew yi ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale xibaar yeeg li ci yéene kaay yeeg El Hadji Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci lif nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxelu tuuti ma sooboog yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Altine 20 fan ci weeru juillet atum 2026, njàppal koddu sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi. Fédération bu takkee nag dawalkatu moto taxi Jakarta yi daal dinañuy amal janoo nag ni gi samedi gi ñu weesu fii nag ci diwaan bu Kaolack nangaan, ci chambre de commerce. Jukki nag jëmale ko seenu métitu xol gannaaw nag bataaxal ga nga xam ne daal dinañu koy jot, mu bàyyi ko ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem bekk dikk bi, mu fësal ka mu daal di tànn ngir mu daal di leen di teewal ci conseil de la jeunesse yi nga xamante ne bii groupe Sénégal daal dina koy sumb. Yaatalub janoo baaka Cheikh Tidiane Diagne.
Fédération nationale bi ëmb ñi nga xamante ne ñoo di dawalkatu moto Jakarta yi fii ci Sénégal ñoo déggee woon ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, ngir amal janoo ak taskatu xibaar yi, gannaaw bi ñu jàngee ab bataaxal boo xamante ne dafa bàyyeekoo ci jëwriñ ji nga xamante ne moo leen njaboote, di wax ne daal dañu fa gis ne benn nit la ñu wax ne moo leen di représenté ci conseil de la jeunesse yi nga xamante ne nguur gi moo ko sumbu. Loole nag ñu ne d'accorduñ ci tey, ëllëg naka noonee.
Nous, en tant que conducteurs de mototaxi du Sénégal, nous avons eu un représentant au niveau des conseils consultatifs de la jeunesse du nom de Aline Fall. Ali Fall, président des livreurs Tchak-Tchak du Sénégal. Et dans la lettre, c'est bien écrit noir sur blanc. Il a dit que après discussion des acteurs, et nous avons désigné Ali Fall comme notre représentant au niveau des conseils consultatifs de la jeunesse. Ce qui est archivement faux. Amut fenn fu ñu yëgee ne war nañoo am représentant foofu noonu. Si lettre bi la ñu yëgee ne am nañu représentant, yëguñu ko ba ñuy wax ne ñun ñoo choisir Ali Fall pour ñu représenter.
Boo bëggee liggéey Sénégal.
Lu ëpp 6 région ci biir Sénégal, ay nit bàyyeekoo woon fa ñëw ci chambre de commerce bu diwaanu Kaolack. Ousmane Mboup mooy président fédération bi, section bu Diourbel.
Xoolee conseil consultatif de la jeunesse, secteur transport vélo doo nga kaas ndax parce que jaarul yoon. Li tax jaarul yoon mooy que ni conseil consultatif bi, avant ñuy jàll au niveau régional, dañoo def union départementale, dem ci maison de la jeunesse yi, ñu xool ñi am récépissé, ñu jël leen. Ñun mënuñu am ay récépissé nekk ci région yi, consulté wuñu, ñu jël kenn koo xam ne dañ ko bëgg a jàllale d'office. Kon loolu la ñuy réclamer ne jaaduwul. Boo xoolee regroupement des chauffeurs, bëri na entité yoo xam ne bokkul, mais état buy woo day woo ñëpp. Tey ñun union bi fi nekk, fédération bi nekk fi, réseau du nekk fi, am na ay këyit juridiquement yu leer. Kon gouverneur yi ñoom xam nañ ni ñun légal nañu. Kon waroon nañoo jaar ci gouverneur yi, wàcc ci maison de la jeunesse yi, ñu convoqué ñu.
Ci diwaanu Kaolack, Adania bi nga xamante ne nag njiit la ci dawalkatu moto Jakarta yi, moom nag mu ngi woo ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi ñu xoolaat dogal bi ni mel.
Ñu ngi avertir le ministre du transport actuellement, di avertir ministre de la jeunesse bi nga xam ne moo fi nekk actuellement, que ne Ali Fall moomu ngeen tànn, bis bu ñëwee Kaolack ne ñunu lay représenté. En tout cas Kaolack, nous on est là. Il est libre de faire ses activités à Kaolack, mais on ne va pas le permettre. Te problème nag yaakaar naa ne ñun bëgguñu ko, kon duñ nangu kenn duñu ko indil.
Président cak-cak yi nekk ca Ndakaaru nag la ñu wax ne ci bataaxal bi nga xamante ne gis nañu nguur gi dal di koy xaatim, ñu ne moo leen di représenté ci leen di nas di nocci ak activité yi nga xamante ne nguur gi war na koo sumb ñeel ndaw ñi. Fédération bi takkee moto Jakarta yi nee nañu duñu ko nangu tey, ëllëg waxi noppi, te d'accorduñ ci benn yoon.
Adania moom mooy secrétaire général fédération bi nag. Moom sax nag la mu daal di xamle mooy nag bataaxal bi biñ ko daal di jotee, signature ba ñu ca gis daal ki fi nekkoon jëwrin joroon wàllub dem beek dikk bi, moom la ñu fa gis ab signature am. Waral it tamit nag kañu leen tànnal ñoom doyu leen benn yoon. Kaddu yo mu jukki, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ñu xool lettre bi, ñu xam ne ki ko signé moo nekk Yankhoba Diémé, ex ministre du transport. Biñ ko yëgee nag moo waral ñu ne on ne va pas se laisser faire. Danañu wër te danañu xeex fa ñu war a xeexee, wane ne lii ñu def fuñ ko teg. Pourquoi ante bu ci nekk boo fa demee ñoom dañoo réunir, choisir ki ñu war a choisir, mettre ko à la place qu'il faut? Pourquoi ñun ñu toog ñu ñuy choisir suñu place ba pare nag wax ne ñun ñoo dajee tànn Ali Fall? Li ñuy wax du dëgg ci lettre bi. Ñun tànnuñu, choisiruñu. Nous ne sommes pas contre Ali Fall parce que c'est un responsable comme nous, mais ce n'est pas le ministre moom moo war a choisir à notre place. Même bu nekkul moom, ñam ko sant defuñu la ñu war a def. Mu métti ñu lool. Ñu ne nag danañu xeex fa ñu war a xeex. On a écrit des lettres de contestation, déposé nañ ko ci ministère du transport, muy ministre de la jeunesse. Ñu déposé fa suñu lettre di xaar retour. Ba léegi amuñu retour. Moo waral tey ñu ne dañuy def point de presse. Ci jamono yii nag, même pas 4 jours, y a un élément bu ma woo, il se présentait comme étant un élément, mu ne je suis du ministère de la jeunesse, laaj ma sama email pour jox ñu suñu retour. Mais boobaak léegi ñu ngi xaar, amuñu retour. Li ñu bañ nag moo nekk Ali Fall dem ci région yi ñëw pour mbubboo suñu tur ne ñun ñoo ko yebal pour mu représenter. Su boobaa dana indi jafe-jafe. En tout cas nous Kaolackois, nous fédération nationale, nous union nationale et résoudre, d'accorduñ ci li nga xam ne moom moo am. Mu ñëw ci suñu tur ne moo ñu représenté ci loo xam ne ñoo ko tànt, loo xam ne tànn ñu du dëgg du yoon. Su boobaa activité bu muy def fu nekk Kaolack ci loolu du ko fi defee, te su boobaa coow dana jug. Te ni Kaolack dévoué noonu la Kaffrine dévoué, noonu la Thiès dévoué, Richard Toll dévoué ko, Diourbel dévoué ko, yeneen régions yi dévoué ko, te su boobaa problème dana am.
Samba Kumba Samb moom moo nekk président national fédération bi nag la mu daal di addu jukki ko mu doon seenub métit. Mu ngi xamle sax nag bataaxal ba nga xam ne daal dinañu koy delloowaat, di xaar nag jëwriñ ji daal di leen cay jox ab tontu ci nu mu gën a gaawee. Wéyalu kàddoom la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ñoom li loolu li waroon moom mooy région bu ci nekk ñu contacter gouverneur ba fa ne, laaj ko kan moo représenté conducteur moto taxi yi. Su boobaa la ñuy soog a jël Alioune Fall moomu man koo teg suñu kanam ni moo ñu jiite. Beneen bi mooy ñoom nan ñu wax yan délégation ñoo ñëw, parce que ci biir lettre bi ñu ngi dégg ni am na ci ñenn ci ñun ñoo xam ne nii ñun ñoo ñëw maanaam ànd ak Alioune Fall ci association yi. Nan ñu wax yan association ñoo def loolu. Ñun nag li ñu mënoon def def nañ ko, li ñu waroon def def nañ ko, bind leen bataaxal yónnee leen, ba léegi jotuñ seen réponse. Tey ñu ngi fii ci Kaolack, muy la maison mère des conducteurs de Jakarta du Sénégal. Ñu ngi fii ci Kaolack di yëkkati suñu kàddu goo xam ne gi nag bëgg nañu ministre bi répondre ci ni mu gën a gaawee, parce que wax dëgg yàlla am na loo xam ne lii plus de 500 000 conducteurs de moto Jakarta du Sénégal mënuñoo ne ci biir dëkk bi créer seen bopp emploi. État waroon ñëw jàppale leen, état deful loolu. Ñun ñoo jël suñu propre moyen créer suñu entreprise boo xam ne tey jii ñu ñoo ko créer suñu bopp ba pare jàppale état. État li ko waroon mooy mu ñëw fekk suñu fi ñu nekk, ñëw neexal ñu wala mu ñëw jàppale ñu ci li bëgg. Saraxuñu leen, ñaanuñu leen, mais nag amuñu droit jël benn décision di ko jox benn jëmm ñu koy wax Alioune Fall pour mu jiite conducteur moto taxi Jakarta yi. Loolu duñ ko ko nangul tey, duñ ko ko nangul ëllëg. Te nag bëgg nañ ci ni mu gën a gaawee mu dindi loolu ci ni mu gën a gaawee, sinon leneen lu ko ci fekk na xam ne moo ko fi indi. Ministre du transport, ministère de la jeunesse, li ñu leen di xamal mooy lii nga xam ne moom leen def Alioune Fall, ñun fédération nationale des mototaxis Sénégal kenn àndu ci, association nationale des conducteurs mototaxis du Sénégal kenn àndu ci, résoudre ànduñu ci. Li ñu bëgg nag moo ñu teggi lii ci ni mu gën a gaawee, parce que fu mu ci ñëw lépp lu ko ci dal yéen a ko ko teg, te ñun duñ ko ko ànd ak moom tey, duñ ci ànd ak moom ëllëg.
Noonu sax nag la ñuy daal di àddoo ci beneenub xibaar gannaaw ndaje gi nga xamante ne bii njiital collectivité territoriale yi daal di nañu koy amal ak ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Mu doon nag ab ndaje pa waxtaan jëm nag ci suqali gox yeeg goxaat yeeg seeni ay taxawaay ak yaatal gi nga xam ne moom la ñu daal di soxla. Waral sax nag ñu daal di cay amal ab laaj ga ñu ca daal di samp ngir daal di teewlu ji lu jëmi tamit nag ci gis-gisu pa ndaje boobule ak lan lañ cay xaar. Yaatal week Alioune Badara Diop.
Ginnaaw ndaje bi nga xamante kii di njiitu réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko amaloon na ak ñi nga xamante ni ñoo di élus territoriaux yi nekk suñu réew di Sénégal nag, lépp jëm ci li nga xam moo jëm ci wàllum renforcement lu ñeel wàllum gouvernance locale ak lu gën a taxawal lii di collectivité territoriale yi.
Ñi nga xam ne ñoom la ñu wax maire yeeg président conseil départemental yi, mu doonoon daje bu am solo pour man, parce que daje boobu nag tax war daa war a am ndax lu yàgg am la, parce que gisoon ngeen ne da daan am si jamono président bu fi jóge woon.
Mu nekk daje boo xam ne bi mu amee nag, gis nañ ci ay njeexital yu bari, parce que nag permettre na ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ci gox ya goxaat yi daal ñu mën a wax seen jafe-jafe président de la République jëm si seen jafe-jafe yi. Wax nañ ko ne ko nag foog nga jàppale ñu si suñu statut élu local bi, ñoom daal maire bi wala président conseil départemental bi.
Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci nga xam mooy Cheikh Tidiane Sarr doon ak taskati xibaar, jàpp ne accompagnement bi nga xamante ni état bu Sénégal war na ko defal ñi nga xam ñoo di collectivité territoriales yi war na doon loo xamante ni nag lu war a gën a taxaw la si jamono ji nga xamante ni jafe-jafe yi moom bari na lool.
Gën a jàppale ci ñu gën a exercer ñoom li ñuy wax seen compétence yi mu toll ci 9, waaye ñu renforcer li nga xam ne mooy jëm ci seen capacité jot ci xaalis bi ci waxtoom, yokk ko, xoolaat xaalis boobu nan lañ ko mën a gën a sopparnde. Loolu yëpp wax na ko, waaye jàppale leen ci ay nit yu am qualité yoo xam ne dañuy mën liggéey bi, xarañ ci lool, ci ñu mën leen ko indil ci seen gox yi goxaat yi, parce que gox yi goxaat yi dafa manque ressources humaines de qualité, waaye également jàppale leen ci aspect technique bi. Loolu yëpp engagé wu na ci.
Lu ñeel nag lii di érection lii di Medina Baye, ñu jëmmal ko mu doon ab commune, li ni mel la mu des ci jàppale nag askan bi ñu bare bari nag jàpp nañu war na mën a nekk si jamono ji nga xam ne ñu ngi nemmeeku tolluwaayu Medina Baye ci àdduna wërngal këpp.
Li ko gën a war a mën a dimbale mooy moom Kaolack googu ñu def ko ville. Bi ñu ko defee ville comme nu ko code bi waxee, dina ko mën a dimbale mu mën a nokki. Bu nokkee dinañ mën a permettre ñu créer yeneen commune arrondissement, yeneen commune d'arrondissement yu ci mel ni Medina Baye wala feneen. Donc jàpp naa ne nag bu ci gën a yelloo lu nu mel mooy ñu am ak la gum am Medina Baye def ko commune d'arrondissement. Bu ñu demee ba ca biir ñu xoolaat ci yeneen quartier yi, parce que Kaolack nag bu leen fàtte ne am nañ lu ëpp 40 quartier, lu ëpp 40 quartier laa wax.
Ginnaaw nag annonce bi nga xamante ne kii di jëwriñ ji ñu dénk wàllum collectivité territoriale daal na ko amal nag lu jëm ci acte 4 de la décentralisation, li ni mel la doon loo xamante ni askan bu bëri bëri na daal nañ ko rafetlu, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di élus locaux yi. Ginnaaw nag bu ñu sukkandikoo nag ci taskati xibaar bi leen nag di wuy turu Cheikh Tidiane Sarr, mu jàpp ne nag réforme yees yi dina tax nag collectivité territoriale yi gën a mën a bénéficier wu ci lu jëm ci wàllum accompagnement ci domaine yu bëri, wante tamit renforcer baax baax lu jëm ci wàllum capacité mën a wuyu jafe-jafe yi nga xamante ni askan bi ñu ngi koy jànkuwanteel.
Cheikh Tidiane Sarr taskatu xibaar la, xam-xamam yi tamit nag màcc jëmale ko ci wàllub yaatal mu di décentralisation. Mu daal di àddu nag gis-gisam jëmale ko it tamit nag ci ndaje googule ak nag yeesal yi nga xam ne mun naa am ci gox yi goxaat yeeg suqaliku yañ cay daal di séntu. La mu jukki ci ay kàddu, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñu am li ñu wax ni ñu yokkee koppar yi jëm ci li ñu leen di jox at mu jot, ñu gën ko yokk bu baax a baax, waaye tamit jàppale leen ci procédure lotissement yi, ndax dëkk yu bëri amuñu ay lotissement. Gis ngeen côté forage ba rek ci côté Medina Baye bi noonu jafe-jafe yi fa am, ñu jàppale leen ci ñu lotissé dëkk dëkkaat yi ak yenn ci ay quartier yu nu mel, waaye tamit corriger li nga xam ne mooy diggaloo yi bu baax a baax, ñu koy wax limite yi. Yooyu yëpp di ay tawat yoo xam ne wax nañ ko fa. Bañ ko waxee nag, président moom jël na engagement ne daal déglu na leen bu baax a baax. Mu nekkoon daje am solo. Donc mu nekk daal loo xam ne buñ ko defee mën nañu réussir li nga xam ne moom lañ bëgg jëm ci réforme bees boobu nga xam ne moom lañ wax acte 4 de la décentralisation, nga xam ne li ko tax a jóg daal nee nañ réforme de rupture la boo xam ne day indi dagg-dagg, waaye tamit fexe corriger li nga xam ne moo fi amoon jëm ci fexe daal ba nga xam ne jeunes yi ñëpp dañ leen di fixer ci seen gox, ñu toog fa liggéey fa. Waaye acte 4 boobu bu ñëwee tamit day fexe ba nga xam ne daal danañ créer ay pôle yoo xam ne dañ koy xayma ci juróom-ñetti pôle. Donc région bu nekk la nga am ci mbaax ñu jàngat ko, saytu ko ba nga xam ne danañ am développement boo xam ne day jógee ci suuf dem ci kaw. Donc loolu mu nekk luñ mbébét loo xam ne ñu ngi xaar nag, lu baax la, dëgg la, waaye ñu ngi xaar nees mën a def ba matérialiser politique boobu ànd ceeg maire yi. Te loolu nag tant que ñu ngi waxtaan di diisoo, je pense que war nañu mën a am dynamique bu baax a baax. Waaye boobaa foofu ñu wàññi politique bi, ndax dara mënul sotti ndax politique, parce que politique bi tant que ñu ngi koy dugal ci suñu décentralisation, foogu mu ne danañ mën a am décentralisation buñ bëgg. Donc kon foog ñu wàññi politique bi, yi ñuy wax ñu jëfee ko. Buñ ko jëfee, ñi nekk ci suufa suuf, nekk ci gox yeeg goxaat it, boobaa dañ ci mën a gën a gis seen bopp, muy askan wi. Ndax dëkk yu bari tey boo fa demee yaa ngi fay fekk jafe-jafe ci ndox mu baax, ndox mu set. Donc bay gis ndox sax dafa jafe léegi, waaye waxuma la waxu courant, waxu école yi ak yooyu. Donc foog naa défi yooyu faw ñu taxaw ci ba nga xam ne danañ wàññi politique pour gën a mën a jàppale askan wi ci seen gox yeeg goxaat yi, ndax décentralisation bi askan wi ñoo ko moom.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu àddu jëmale ko nag ci wàllub mbay mi. Serigne Momar Soxna mi, président Grand Mouvement du Sénégal, nekk opérateur économique nag, am njàppal gu mu daal di jukki, muy nag njàppalu engrais, daal di koy jox baykat yi ci diwaan bu Kaolack ngir nag ñu mun a soobu seenub mbay. Waral ndaje ga nga xam ne daal dina koy amal foofu la ci diwaan bu Latmingué. Kaddu yemu fa jukki, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Dañ gis ne état bi ren jiw yi ni mu ko joxee, joxe na loo xam ne dafa gën a néew ci askan wi, surtout ci monde rural bi. Ñu gis ne daaw loolu nemmeeku nañ ko, mooy lan? Tool yi ni mu doon war a yaatoo, yaatoowul ko ba nga xam ne production bu bëri dana am, ba nga xam ne traite gën nay am. Ren nag ba ma nemmeekoo loolu, gis constat boobu, ma gis na borom kër gu nekk lu mu jot ci jiw ak jamono ju naqari ji ak jafe-jafe yi boole kaak dund, tool yi mën na ñàkk a yaatu. Loolu moo tax mënuma yaatal tool yi yëpp nag, ma seet ay nit fii ci quartier bu ma dëkk ak fii ci Latmingué gi ma dëkk, ut semence boo xam ne bu toll ci 37 hectares, fas yéene ko jox 37 personnes ak engrais, appuyer leen pour ñu dem bay, ñu am nawet boo xam ne yokk ko ci seen jiw, ndax seen tool yi gën a mën a yaatu, ndax seen production mën a yokk. Engrais bi dañ leen def hectare bu nekk, comme képp kuñ jox engrais 1 hectare, danañ la jox 3 sacs engrais mbaa 4 sacs engrais, te loolu yëpp dañ la koy gunge te teguma ci benn intérêt. Du nguur gu ma ko jox, du partenaire bu ma ko jox, du borom doole bu ma ko jox. Maa ko ñàkk seet ne man dama dëkk ci dëkk boo xam ne ay baykat la, ma nekk ci quartier boo xam ne samay mag ak samay militant ñoo fi nekk. Ma ne naa ko tàmbali dalee ko ci ñoom, jàppale leen tamit ci biir nawet bi, ñu fexe am engrais boo xam ne danañ ko mën a def ci tool yi ba nga xam ne ëllëg danañ mën a am production boo xam ne dana mën a yokk, parce que baykat amul li nga xam ne mooy pension de retraite, ci mbay rek la yaakaar. Kon loolu nag maa ngi ciy interpellé ki nga xam ne mooy le ministre de l' agriculture, le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Ministre bi nga xam ne moo fi nekkoon, nga xam ne mais Mabouba, semence bi nga xam ne joxe nañ ko, loolu ci loxoom la moo ko jot a liggéey, yàlla def mu jógee fi. Waaye ministre bi nga xam ne mooy ministre bu bees bi, naay wax ak opérateur yi nga xam ne dañ jege askan wi, opérateur yi nga xam ne xam ne ñiy bay ak ñu lut bay. Li nga xam ne mooy quota bi nga xam ne état mu ngi koy jox, du ko jox gros producteurs yi, nañ koy jox ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, muy baykat yi. Parce que damay gis ñoo xam ne ñuy jox ay gros producteurs yoo xam ne bayuñ, amuñ sax 1 hectare ci àll bi, nekk ci ville yi tëdd, te heure bu nekk ñu ngi jot li nga xam ne mooy intrant. Loolu nañ koy jox baykat yi. May interpellé daal li nga xam ne mooy opérateur yi nekk fii ci Saloum. Comme tey ji man nu ma joxee 37 hectares, opérateur bu nekk su ko defoon, yaakaar naa ne ay junnee junnee hectares dana dem ci askan wi. Maa ngi interpellé li nga xam ne mooy responsable politique yi woon ne ñoom ay responsable politique la te askan wi lañ fi nekkal. Dama jàppoon ne comme tey jii lu ma def mi 35 hectares yi, responsable bu ko def ci Saloum, loolu ay junnee junnee hectares la yoo xam ne dana dem ci li nga xam ne mooy monde rural, ba nga xam ne dootuñ xaar rek li nga xam ne mooy ci wàllu état, parce que tamit réew dowut gouvernement rek moo koy doxal, population bi yëpp ñoo war a liggéey. Duñ jàpp ne nag ministre bi rek moo war a liggéey mbaa président de la république moo war a liggéey. Ñun dañ leen war a accompagner, gunge leen, lu mel ni ay opérateur économique, lu mel ni ay businessman, lu mel ni ay responsable politique.
Ci sax nag wéyulu kàddoom la ñuy daal di desandi, jëmale ko itam nag ci tolluwaayub jiw gi ci ak mbay mi itam nag foofu la ca diwaan bu Latmingué. Askan wala ñu cay daal di jànkuwanteel, la ñu cay jot duy faral di bari. Doon nag addu yoo xamante ne bii Serigne Momar Soxna daal dina koy jukki ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Tolluwaayu mbay ci Latmingué, surtout commune de Latmingué, lu ma la mën a wax mooy at mu jot dañuy dégg yeneen communes yi am nañ quota lu bari. Ren nag bopp bu nekk 10 kilo xott la am. 10 kilo xott soo ko seetloo, soo ko xolli woon tey rënd rek la mën a, yaa ngi dégg, mbaxal saal mun na ko def, loolu mënul jiw. Loolu laa gën a constaté ci mbir yi, moo tax ma farlu uute ay matuwaay jàppale képp koo xam ne, parce que 10 kilo xott soo ko xoolee mënul passé 4 kilo kemb. 4 kilo kemb soo ko tracé woon, ñaari tracé la. Kon loolu commune de Latmingué dafa nekk commune bu mag, te maa ngi interpellé ki nga xam ne mooy ministre bi nga xam ne mooy chargé des collectivités locales. Commune de Latmingué dafa jot ñu xaaj def ko ñaar, parce que commune la boo xam ne lu fiy yeewoo ci nit dafa xaw a sakkan. Suñ ko defee ñaari commune, yàlla dana mën na def intrant yi dugg ci commune bi, kenn ku ne dana ci mën a gis seen bopp. Waaye nag amul mii engrais mii ak leneen ak leneen ak leneen, amul lenn loo xam ne askanu Latmingué danañ ciy gis seen bopp comme niñ ci war a gisee seen bopp. Loolu nag opérateur économique yu koy wax duñ bëri, ñu mel ni man ñu ko ñimee wax bëriwul. Responsable politique, mosoo gis responsable politique bu dëkk fii ci commune Latmingué di ñaxtu mbaa di wax ne Latmingué population bi gisuñ seen bopp ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Amul benn responsable politique bu koy wax kulul man mii. Heure bu ne maay taxaw di interpeller ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ba tax na maa ngi interpeller tamit baykat yi, su asamaan si tey nañ dem ji intrant bu ñu leen jox ñu def ko ci tool yi, ndax su ëllëgee ñu am nawet boo xam ne nawet bu barke lay doon. Waaw, xam nga loolu tamit da ngay gis ne baykat ak nu mën a dem tamit ñun ci réew mi lañ bokk, il faut ñuy xaar état, parce que baykat tamit dafa am ay koom yoo xam ne mu ngi ci réew mi. Mi pétrole ak gaz ñu ngi koy tudd ci réew mi, zircon bi ñu ngi koy tudd ci réew mi, or beeg diamant bi ñu ngi koy tudd ci réew mi. Baykat yi dañ ci war a gis seen bopp. Nan lañ ci mën a gisee seen bopp? Mooy lan? Jiw su ñëwee ñu subventionné ko, kenn ku ne man ci gis sa bopp. Waaye nag baykat dafa war a mën a gis ci boppam ci état, ci jiw ak engrais rek la ko mën a gisee seen bopp, surtout engrais boo xam ne nag ñu ngi koy defaree ci réew mi, usine boo xam ne ñu ngi koy defaree ci réew mi. Kon waroon nañ mën a ubbi ay magasin yoo xam ne dowul ne rek, parce que tey ji man maa ngi soxla engrais bu bëri, waaye xaw ma fu ma koy jëndee. Maa ngi soxla engrais bëri tey su ma gisoon 10 tonnes engrais danaa ko jënd, jàppale si ñu ma ci mën a jàppale, jox.
Leen ko su ma leen ko mënta may tamit, ma lebal leen ko ci déwénee ñu bay. Waaye mënoo gis fi ne yow magasin bi jaay engrais mënoo ko teg bët. Kon loolu yëpp état daf ci war a taxaw. Te monde rural bi, les 75 % de la population du Sénégal mooy monde rural bi, te ñoo leen di fal, ñoo leen di jàppale bañ yéeg ci nguur. Waaye heure bu ñu yéeg rek dañ leen di fàtte. Yi nga xam ne njiiti réew yu fi nekk dañ war a dem ci base bi, xam ñi nga xam ne ñoo fi nekkal askan wi, xam ñi nga xam ne ñoo jara fal comme ambassadeur itinérant, xam ñi nga xam ne ñoo jara fal comme conseil du président de la République.
Baykat yi ca commune bu Latmingué nag daal di am mbégte lool ci taxawaay bi nga xam ne Serigne Momar Soxna daal dina koy am jëmale ko ca ñoom, jàppale leen jëmit tamit nag ci seen wàllu mbay ci atub ren jile. Seen kàddu, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Dafa am lu mu bugg a sarwi ci réewam, ndax commune bi dañoo soxla ndimbal ku ci mel ni ki sëriñ Mohamed Soxna. Dañoo gis ne li ëpp ci li muy def mooy dafay bëgg gox bi gën a suqaliku, rawatina ci wàllu gi nga xam ne moom la gox gi am muy mbay. Ku tudd mbay Saalum da nga tudd mbay, te Saalum li ñu fiy gën a def mooy bay gerte. Kon képp koo xam ne si yaa ngi jóg di dimbale baykat yi, kooku ñi nga xam ne si ci gox bi lañ dëkk war nañoo ànd ak moom te jàppale ko ngir loolu nga xam ne moom lay dox. Su saxee dana am loo xam ne dana ko jëmbat ci réew mi, ndax toujours moom it li nga xam ne moom lañ natt ci ay waxam mooy dafa bëgg réew mi suqaliku. Dundal réew mi nag mooy ngay liggéey ci askanu doomu aadama yi. Aussi ñi ngi ñaan it kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp réew mi, na ngeen ko dégg, ndax bu ngeen déggee sëriñ dégg ngeen ñu ñun.
Maa ngi tudd Seynabou Diago.
Foo jógee?
Latmingué. Ah, am si kontaan rek parce que lii yombul, am sa moyen bopp pour dimbale nit ñi, te am na ñu ko ëpp moyen bi te ñu ngi si commune bi fii te defuñu ko. Mais moom xool loolu, moom politique de développement lay def. Bu yàggul rek si ñun la ko njëkkee, ñun jigéen ñi. Defal ñu formation saabu boo xamante ni Madar, Omo, eau de Javel yëpp ñu ngi si gis suñ bopp bu baax grâce à Serigne Momar Soxna, parce que li muy def moom kontaan rek lañ si am daal, waaw.
Mais lii lan lay def ci seen liggéey ci tool yi?
Lii moom yomb parce que yaa ngi war a bay, amoo moyen pour am xaalis boo dem jëndee jiw, parce que léegi kilo gerte rek boo ko bëggoon jënd pour dem bay, ñu jaay la kilo bu nekk 900. Loolu mënoo si jënd loo mën a bay ak benn hectare, amoo moyen bi. Boo gisee lii tamit sant Yàlla la, te ndimbal la nekk social boo xamante ni ñun ñu ngi si gis suñ bopp bu baax daal.
Ousseynou Lo. Politique mooy lan? Mooy pour ñoddi jëmale sa gox, ñoddi jëmale sa askan. Sama maam dafay wax mu ne politique, dama koy wax benn bés, mu ne ko politique day amul njëriñ, mu ne politique baax na soo politique wut sa morom politique am fa yar jox ko doomam mu koy dóore sa doom. Kon kii de bi mu xamee yar dóorewut ñu ko de, dafa am yar ñëw jox ñu ko ne ñu dee leen ko dimbalante. Ku jara dimbale la, ku réew mi soxla la. Ñu ngi lancé appel gouvernement Sénégal, mboolem autorité boo xam ne mën ngaa jàppale, mën a def social, wool Serigne Momar Soxna nga jaar ci moom jéem a def social ci doomu aadama yi. Ku man social ci nit ñi la, parce que lii du première fois, yàgg na koo def, yàggati koo def, di ko def ay yoon yoon, loo xam ne moyenu boppam du loo xam ne lu ko nguur jox la, du beneen bailleur de fonds bu ko yëkkati jox la, mooy liggéey moyenu boppam, xool doomu aadama yi nga xam ne soxla na ko mu yitte yëkkati jox leen ko. Dëgg-dëgg ñun dey kontaan gi ñu xam dafa ëpp te yemut fii ci Latmingué, gox bu fasante ko ñoo xam ne ci commune Latmingué ñu bëri gis nañ ci seen bopp.
Dañuy daal di dem ca Fuladu capital am ba di Kolda. Secteur BTP bi daal dinañuy am nag mbégte jëmale ko ci jéego bi nga xam ne ilimaanu jëwriñ ni daal dina koy def, jëmale ko itam nag ci wàllu tabax yi nga xam ne dañu koy daal di amal ci biir réew mi, jëmale ko ci askan wi, ngir itamit nag ñu koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox yeeg goxaat yi ñu koy liggéey. Addu ga nga xam ne Ousmane Ngom mi président entrepreneur ya ca Kolda daal dina koy jukki ci micro Pape Kadiali Badji.
Ñun décision Al Amine Lo bi dañ koy saluer bu baax, ñu kontaan ci lool. Mu nekk li nga xam ne li secteur bu yàgg a sooxe la lool lool lool. C'est bien parce que bu ko suqalee, entreprise yu nekk Dakar ñoom ñooy nekk di liggéey de, mais ñun ñu nekk dans les régions, lu ñu yàgg a jooy depuis ci régime yi Macky Sall ba léegi, système boobu moo fi nekk ba léegi dañul. 2 ans yi fi Pastef def nii, système bi dara dañu ci dans le secteur du BTP. Marché yëpp Dakar lañ koy joxe, entrepreneur Dakar yi kese kese ñoo nekk di liggéey. Ñun dañu ne balaa ñuy jël benn entreprise rek jox ko lu ma 10 000 salles de classe à travers toutes les régions du Sénégal, mais lu am Kolda joxe ko Kolda, lu am Dakar ñu joxe ko Dakar, lu am Matam ñu joxe ko Matam, mais jël benn entrepreneur jox ko liggéey yëpp. Boo ko xoolee dans le secteur du BTP, y a que 10 entreprises, matuñu 10 ñu nekk di liggéey. Coow li coow li yëpp matuñu 10, wala bu mettee 10 ci la ñuy yem. Et y a combien d'entreprises, y a combien de PME? Ñoom dañuy fàtte ne état bi tam dañu war a jàppale ñu dañu màgg. Mais fu mu nekk nii, Al Amin lu mu def nii baax na de, mais pour waa Dakar yi rek la, mais nekkul pour ñun région yi de. Ñun ba léegi ñu ngi sooxe, ba léegi ñu ngi sonn.
Gi lan moo fas yéene doon seen taxawaay ngir nguur gi mën leen a gën a bàyyi xel?
Nguur gi, ñun jooytu nañ suñu jooytu partout. Ñun mënatuñu def ay marche, ay mag lañ, ay borom kër lañ, yaa ngi dégg, mënuñu xeex, mënuñu xuloo, waaye lu ñu mun suñu autorités yi ñu dem toog jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom. Ñun gis nañ gouverneur, suñu autorité locale yëpp waxtaan nañ ak ñoom, nee nañ leen lu ñu bëgg, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, waaye mënuñu jël 10 salle de classe wala 100 salle de classe, jëlee benn waay Dakar ñëw moom kenn rek mu ñëw liggéey Kolda, liggéey Matam, liggéeyee Sédhiou, liggéeyee Vélingara, ah liggéeyee Kédougou. Ñun loolu lañ wax, loolu moo fi war a dañ. Li am ci région yi, fu ci nekk ci région yi, ñooñu nañ ko jël ñu liggéey ko. Waaye fu mu nekk nii, décision bu ñu jël nii pour entrepreneur yu nekk Dakar rek la. Boo ko xoolee matuñu 10. Médiateur de la République bu mu ñëwee fii, dem na ñu rencontré ko pour wax ko au moins ñun nañ Ñu bàyyi xel gouvernement bi am nañ droit ñu accompagner, mais dafa am benn lu yi nga xam ne moo nekk biir Dakar, ñoom kese ñoo nekk di liggéey, ñoom entrepreneur Dakar yi kese ñoo nekk di liggéey.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
Dañuy daal di dem teewlu ji xibaaru laylatul kadmiya ak Seydina Omar Cissé.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
Altine 20 fan ci weeru juillet 2026, xibaaru laylatul katmiya ci rajo Alfayda. Auditeurs yi, ahlan bikum. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya ci rajo Alfayda. Laylatul katmiya ren nag ñu fas yéene ko amal samedi 1 fan ci weeru juillet 2026. Waaye nag bu ñu ne laylatul katmiya Sénégal, xel dafay daj jëmm ju sell ja, muqaddam bu mag ba, muy Thierno Hassan Deme fii ci Medina Baye. Ñu fas yéene ko màggal nag comme nañu ko daan màggalee at bu Yàlla sàkk. Tey nag du ñu def lu may jox kàddu ki nga xamante ne moo di Kalidou Ka, moom nag taalibe Thierno Hassan Deme la, mu dikkaat ak ñun ci ngëneelug laylatul katmiya, leeralal ñu bu baax ñaari maqaama yooyu nga xam ne moo di katmiya ak xatmiya. Ay kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Guddi la goo xam ne guddi gu bari ngëneel. Nee nañ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci la yéegee ci maqaamam bi gën a kowe ci mboolem maqaama awliya yi, mooy maqaama bi ñuy wax katmiya. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa am ñaari maqaama: benn bi dañ koy wax xatmiya bil xaa'i, beneen bi katmiya bil kaafi, mooy loo xam ne dañ koo nëbb. Ne ci guddi googu la yéeg ci maqaama boobu. Moo taxoon Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu doon wax ne, mu ne Tijaan yi bu fekkoon xamoon nañ lan moo nekk ci guddi gi, li ciy wàcc ci ay ngëneel, ci ay leer, ci ay nafaxaat, kon danañ ko doon jël def ko feet, at bu jot ñu koy feetu. Loolu nag moo indi woon cosaanu guddi gi. Ceerno radiyallahu anhu dafa am benn bés ñu amoon réunion mook mbokkam tukkulóor yi nekkoon fii ci dëkk bi, notable yu mag, mu leen di waxtaanal ci Cheikh Tidiane nag ba mu wax ngëneelu guddi gi. Am ci ñu jóg rek ni kon kay nañ ko def. Nii la commencé, ñu commencé ko di ko doon def foofa ci lambu tukkulóor, diggante ñaari jàkka yi, foofu lañ ko doon def. Loolu nag fàttaliku ko mooy fàttaliku ab mbaax, ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy xaatimul awliya, comme ni nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiya.
Naka noona tamit, ku ne laylatul katmiya, xel faaw mu daj fa nga xamante ne moo di Léona Niassène, ndax ñoom itamit dañuy màggal laylatul katmiya ca buntu kër Baye Niass. Li ni mel nag, Serigne Modou Niass mooy ki nga xam ne moo amoon xalaat bi, daal di koy gaaral Alaaji Abdoulaye Niass, mu daal di cay ànd joxe ca ndigal, ñu di ko amal boobu ba léegi. Ginnaaw bu mu wàccee liggéey nag, terewul taalibe yi, njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, ñu ngay wéy fas yéene màggal laylatul katmiya gi niki ren 1 fan ci weeru août 2026 ca buntu kër Baye Niass. Cheikh Ibrahima Niass ibnu Cheikh Tidiane Niass moom lañ ciy teewlu, mu andi ay leeral ci cosaanuk laylatul katmiya ga foofa ca Léona Niassène, ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Kàddu bi nag ak jotaay bi, ndigal lañ ko jëlee si ndigal kan? Xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Ndigal la roytal ba si ay rakam yu nekk fii nii, Cheikh Mun Amina Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne mooy imaamu zaawiya bi teewoon feek ñun daaw, mu amoon solo lool, macha Allah. Ren ñu wutu ko fi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal tawfiq fa mu nekk. Kàddu yi jug ci ndigal suñu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Cheikh Tidiane ibnu Maam Alhaji Abdoulaye Niass, xam ne sëñ Omar moo ko fi teewal, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Kàddu yi nag du dara lu may fàttali nit ñi rek bés bu màgg bi ñu amal fii nii, nga xamee ne ko ni ko suñu doom waxee mamaas ne Sëriñ Modou ak Maalam Adama si la xalaat bi jógee ko si ñoom, ñu yóbbu ko si Alaaji Abdoulaye, mu jox leen si ndigal. Ndigal loolu nag mooy roytaay ba bés bi niki tey jii nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sunnaal nga sunna su rafet, am nga yool ba ak yool képp ko ko jëfee. Alhamdulillah, fu mu toll nii àdduna bi yëpp ñu ngi fuglu kat mi te ñu ngi koy jëfee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom sëñ Modou moom nga xam ne moo nekkoon suñ qaayida jay si, yàlla na Yàlla yokku leeram, Yàlla taxaw ko ginnaawam. Oote bi nag mooy laylatu katmiya bi ñu déglu fii nii si buntu kër Baay. Kol aada niñ ko daan defee rek lañ koy defee. Xalifa bi dana fi teew, imaamul xadara bi dana fi teew, suñ mbokk si maam alaaji li yëpp ñëpp dañ fi teew, incha allahu rabbi. Ñu si woote rek di oo mboolem jullit ak mboolem tijaan, fu nit nekk rek ñu ngi la si oo, te xam ne bés bii moom ñun ñëpp a ko bokk. Bés boo xam ne la dañ fay dajee di jàng alxuraan, bés boo xam ne la dañ fay dajee di tudd Yàlla, bés boo xam ne dañ fay dajee di fàttaliku nit ñi baax ñi. Te wa inda Zikri saalihiin tatanazzalu rahmaat.
Ginnaaw Medina Baye, lew nañu seen ñetti guy tamit ci Kawlax ndangaan, barab la boo xam ne dañu fay màggalee laylatul katmiya. Ñi nga xamante ne ñoo di njabootuk Sidi Hadj Malick Sy bi nekk file ci diiwaan bu Kawlax di ko amal sa ñetti guy. Oustaz Abdoulaye Camara nag dañu koy jébbal kàddu gi, moom mu dikk ak ñun ci lenn ci jaar-jaaruk Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, rawatina aj ga nga xamante ne moom la aji woon Màkka, fa mu jaar ak fa mu mujj. Ay kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne la ko dénk.
Kon bu ko defee, ñu ngi woon ci ajug Seexu Tijaan Sharif radiyallahu anhu. Ba nga xamee nag aj na ba pare, moom Seexu Tijaan dafa jógee Màkka dem Medina pour siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu dajeeg Seydi Ahmad ibnu Abdullahi alhindi moomu ñu tuddoon, ci la jóg nag pour dem Medina siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee Medina nag ba siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Seexu Tijaan dafa jógee foofu pour dem dajeeg xutbu semaan, dajeeg moom kilifa gu mag googu, wali bu mag boobu, pour mu dajeeg moom am lum jëflanteeg moom. Loolu boo demee ci Ibnu Baba mu ngi koy nettali ne: wa baada fi'li hajjihi l mabruri wa sa'yihi hunalika al mashkuri raxala lil madinati al munifa likay yazura rawdata sharifa, fa zaara xayra man lahu al maraxilu jibat wa zullat lahu rawaxilu, summa altaqa maa rida simaani qutbi zamani kamili al irfani, fa axbara cheikh bi kuni xaalihi wa ma yakunu minhu fi maali, wa qaala li cheikh: aqim li tusbiqa, fa atasara cheikh wa ma lahu zaqa, wa asina alxutbu lahu fi ma talab min indihi wa kullu ma fihi aw wa kulli ma fihi raxib. Mu ne gannaaw ba nga xamee ne jëf na mbiram ajam ak lam fa doon def ci Màkk yépp, ci la jógee foofu nag dem siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Ba mu siyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mu dajee fa ak kilifa gu màgg googu muy Simaan, ki nga xam ne mooy doon xut bu jamonoom, nekkoon koo xam ne xam gim xam yàlla dafa mat. Ba mu demee foofu nag, ndeysaan, kooku xabaar na Seexu Tijaan ay xabaar ci wàllu kasfu, ci lépp loo xam ne moo taxañu ci wàllu dundam ak mbiri àllaaxiraam sax, wax na ko ko moom kilifa googu.
Kàddu yooyu mooy jeexal la xibaar yi ñuy jagleloon laylatul katmiya gi ci rajo Alfayda. Mu nekk jotaay bu njëkk ñu fas yéene ànd ak yéen dem sob na borom bi fileeg laylatul katmiya gi di jot, bët bu set ñu dikk ak yéen ci xibaar yoo xam ne dafay soxal guddi gu màgg gi ni mel. Ci kàddu gi El Hadji Omar Cissé moo ci nekkoon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, dig leen daje rek suba ak jàmm inchaa Allah. Waaye balaa boobu rek fañ leen di ñaanal fii amaanillaahi.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود الكدري يسمني الله عند الجاول.
Dañuy daal di dem ak xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, amaat mbégte lool di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi, ñetteel bi numéro. Màggalu Tuubaa nag, jàppale ni dibéer lay am incha Allah, 2 fan ci weeru ci atum 2026, gannaaw ba weer wi feeñee. Tey nag yoonu màggal gi dafa doxantu seeti ñi nga xam ne ñooy commerçant yi. Xam ngeen ni commerçant yi taxawaay bu am solo la ñuy amal saa su nga xamee ni kon 18 ci weeru safar yekk si nanu fa. Waaye it lu ko jiitu taxit kon nu seeti leen ci benn forum bu doon organiser, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre seeti woon leen. Mbokk yi, kon lii la leen indi incha Allah.
Léegi ñu taxawal forum bi ngir.
Ñu leen ko waxee woon kon tey rek danoo doxantu ji woon seeti ACIS. ACIS di ab kuréel bu nga xam ne dafa tënk commerçant yi. Ñoom nag ci résidence Khadim Rassoul bi nekk ci héliport lañ doon amal benn daje, muy ab forum bu nga xam ne dina am 2 jàpp 3 fan. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre seet si woon leen. Ñun nag jot nañu waxtaan ak ñoom lu waral forum bi, lan moo tax ñoom nu jàpp ne seen taxawaay dañ ko war a gën a yokk, lan la Touba di gagné ci taxawaayu commerçant yi ci diir boobee. Ñu déglu Serigne Cheikh Diakhaté, ay kàddu yoo xam ne ko yëkkati na ko.
Waa, xam nga forum bi li tax ñu taxawal ko, ACIS moo ko initié ngir développement Sénégal wala développement Touba, li ñuy wax économie endogène. Ñu xam ni ñun fii lañ dëkk ci dëkk bi, te lii développé dëkk bi ci li ñuy wax secteur informel la mën a bàyyi ko, parce que yaakaar naa économie Sénégal li ci ëpp ci secteur boobu la nekk. Ñu toog nag xalaat initié, xam ne màggal gi li muy généré ci ay milliards bari na trop, te milliards yooyu gis nañ ni dëkk bii ci Touba wala sax bu la neexee nga ne Sénégal d'une manière générale gis ci boppam, parce que lu ci bëree bëri bëri dañ koy importer ko fi indi. Léegi nag ñu taxawal forum bi ngir bëgg buñ ci jógee xalaat yiñ ci am ñu jéem koo bind ci ay téere, jéem koo doxal ba bu ëllëgee ñu am benn cap boo xam dañ koy fixé d'ici 5 ans wala 6 ans, Lu bëri loo xam ne dañ koy consommer ci màggal gi, ñoo xam ni dañ koy defar fii mais duñu ko jëndi. Loolu bu ma ko waxee, xel dana dem ci l'industrialisation, ndax Touba dafa bari loo xam ni commerce fi, mais industrie dafa néew doole. Te lii ñu xalaat muy forum bi bu ànd ak foire, dañ ci am ay partenaires yu ñu ci àndal, te partenaires yi tam yu ci bëri bi ñu waxtaanee ñoom comprendre nañ loolu. Moo waral ñu initier forum bi pour développer dëkk bi, développer Sénégal. Te dañoo xool ba xam ni mën na jaar ci màggalu Touba, moo tax ñu sësale ko ci màggal gi, def ko 15 jours avant màggal. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ jublu ci forum bi. Xëy na bu demee ba ci biir ëllëg dinañ ci gën a yaatal lu bari, mais ci tënk boobu koy am na jafe-jafe. Première jafe-jafe bi mooy industrie, parce que xam nga ñëpp mënuñoo sax ci jënd ak jaay. Réew moo gis mu développé, industrie moo ko développé, wala nga ni petite et moyenne entreprise. Te loolu état central daf ci am warugar, parce que fii Touba wax dëgg yàlla zone industrielle amuñ ko fi, te booba léegi ñoo ngi daw ci ginnaaw autorités yi pour am loolu. Bokk na ci li tax ñu def forum bi pour que le représentant de l' état nekk fi, autorité localité yi nekk fi, sous-préfet, préfet, gouverneur. Moo tax lii bi ñu ko defee, gis ngeen ay thèmes yi ñu ciy développé. Bu ñu ko développé, bind ko ci ay téere, jébbal leen ko. Moo tax ma wax xëy na mëni su ko def ci benn at wala ñaari at, waaye ñoom dugg na ci seeni nopp. Moo tax ñu bëgg d'ici 4 ans, 5 ans, xëy na yooyu dana mën a soppiku ba bu ëllëgee lu mel nii. Tey moo ko jëlee exemple, ñaata jur ñoo fi faatu ñu koy rey fii ci màggal gi? Der yi dañ koy jël importé ko, indi ko fii di ñu ko jaayaat. Lu mel ni jus yi ñuy defar, dañuy dem bitim réew di ko fa exporté, di ñëw di ñu ko jaay. Te jàpp naa ni machines yi mën nañ koo jënd fii, buñ mënta am 100%, mën nañ am 50 wala 70% loo xam ne production bi fii lay doon, ñu di ko jëfandikoo fii, économie bi muy dellusiwaat ci biir askan wi. Jàpp naa ne loolu bu amee ak yeneen yeneen yoo xam ne ay facteurs yoo xam ne mën naa ci tudd yu bëree bëri, te loolu amul. Te yaakaar naa ne buñ jógee ci waxtaan yi mën nañ ci jaare lu bëree bëri, yaakaar naa saafara. Loolu bokk na ci li nga xam ni moo waral forum bi. Waaw, loolu sëriñ bi wax na ko te yàgg na ko wax, ñu ko ciy gërëm di ko ci sant. Dañoo fekk ci suñ position, mais boo dajalee def seen industrie, ana zone bi? Industrie day am zone. Sodida bañ koy créer Dakar depuis longtemps, moo ma mag moo la mag. Jam ñaaja dañ ko ñëw créer ko de bees, mais nañ ñu jox benn site boo xam dañ naan zone industrie bi nañ ko def fii. Bu boobaa ñun dinañ boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, nga boole cinq personnes, bu ku ne amee 100 millions, ñu dem ci banque bi mu lebal leen. Mais da ngay am foo ko installé d'abord, parce que li ñuy wax ci dëkk, zone industrielle dafa am ak zone habitation. Mënoon dem zone habitation nga fay def industrie, te loolu ci loxo état la nekk. Xëy na buñ ci doxee ba jubóo ci autorité religieuse yi, buñ ñu ko joxee, incha allahu rabbi, ñun lii ñu def nii, ku fi ñëw xam ni am nañ objectif bu mag bu yaatu, ànd ko ak partenaires yi nga xam ne moom lañ ci àndal. Xëy na dañu ko defee Touba, waaye ànd nañ ci ak mboolem loo xam ne mooy secteur commerce ci Sénégal. Mais zone boobu muy wax, nañ ñu ko jox rek, ñu ni fii la, ñu xool ba xam incha allahu rabbi, parce que am na yoo xam ne mi ngi ci dëkk bi, ay petite et moyenne entreprise yu bari, ñi ngi defar diw, ñi ngi defar ndox, ñi ngi defar leneen, mais seen propre moyen la ñuy demee, mais état gisuñu fenn état ci seen wet. Te loolu bu amoon nag ci zone bi, danañ mën a gën a wax ak état ba ci ñiy defar fruits yeeg ay chambre froide yëpp dafa manqué Touba. Te jàpp naa ne toll nañ ci Touba foo xam ne jot na nag zone industrie bu wax dëgg yàlla mu am.
Lu mel ne port sec, loolu tamit dëkk bi yàgg na ko jooytu, dégg ñu ko ba tey.
Waaw, loolu tamit yóbbaale naa ko. Xam nga fi mu ne nii màggalu Touba, li ñuy soxla ci pomme de terre, di ko soxla ci soble, boo gisee rupture yi am, am na genre produit yoo xam ne mënoo ko teel a commandé parce que nungul stock ba yàgg. Mais bu fi loolu amoon tey, chambre froide yi ma la wax yëpp, bu boobaa yëpp da koy mën a téye, mën ko denc pendant 20 jours, 30 jours, puisque fi ni ñun bu ñu jógee ci lii, ñoo ngi am beneen liggéey bu ñu war a defaat boo xam ne ñu ngi koy def ak commerçant yi nekk ci secteur alimentation, parce que faaw ñu saisir directeur commerce intérieur, nga xam ni fu Touba amati commande daje fa ak beneen dëkk, commande Touba mooy nekk priorité, parce que màggal gee tax bépp commerçant bu amoon war a am 10 tonnes wala 20 tonnes, dañuy fexe ba ñu yokk ko mu dem 100 tonnes wala 150 tonnes. Bu ko defee rupture du am. Te depuis longtemps at yëpp ñu ngi ciy liggéey ba yàlla mi ngi ciy dimbali. Vraiment màggal gi bari na yu ci daan xew yoo xam ne mi ngi wàññeeku bu baax a baax.
Mbokk yi, kon mu nekkoon Serigne Cheikh Awa Balla Diakhaté, moom mi nga xam ne kon mooy yore communication ACIS. Yeneen xibaar, jàppale ni liggéey yu bari bari ñu ngi koy amal jamono ji ci dëkk bu sell bi di Touba. Garab yi ngeen xam ni mooy ay cocotier jógee Mbàkke dem ba garage bu njëkk ba ca Touba. Jamono ji di waxe yéen, Touba ca kanam mi ci def ay barre de fer yu rafet yoo xam ne daal bu ngeen ñëwee di ngeen seetlu ne am na ak coppite. Garab yi sax ñu ngi leen di gën a toppatoo. Gis nañu ni xam ni opérateur de téléphonie mobile yi jamono ji ñu waxee ñu fi am ay liggéey ngir xool nees la ñuy def ba internet bi gën a baax, waaye nees la ñuy def ba jël ay matuwaay yu may nit ñi bu ñuy jokkoo ci téléphone du am benn jafe-jafe. Ñoom it xam naa dinañ leen seeti incha allah. Ñu leen di ñaanal jàmm, di leen dugub daje incha allah ëllëg. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
ترزي عن الأمراض سيادة البدن ودار بي ممرجي.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi di jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy door rek ci réew bu Mali nag, àddu ci lu toll nag 50 ci ay militaires yoo xamante ne jot a faat ci benn cong boo xamante ni way indépendantiste yi ñoo ko jot a def nag ak ñi nga xamante ni ñoo di way jihadiste yi nekk foofu ca nord bu réew bu Mali, ginnaaw ab convoi armé boo xamante ni nag ak yéen ci alliés mercenaires russe yi nga xamante ni nag ñoo jot a tombé nag ci li nga xamante ni moo di embuscade boo xam ne daal dina am ci week-end bi ne nag foofu ca nord bu réew bu Mali. Attaque bi ni mel nag daal dina jur ab jiye ba nag jot ci nemmeeku nag lu tolloo nag 50 ci ay militaires yoo xam ne daal dina ñàkk seen bakkan. Li di dëggal li nga xam ne ñeel wàllum ñàkkum kaaraange goo xamante ni nag am na ci li nga xamante ni moo di ca frontière ya.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu àddu nag ci yeneen ñaar ci ay soldats américains yoo xam ne ñoom lañ jot a faat na fa nga xam moo ci Jordanie, ginnaaw bi nga xam ne daal nemmeeku nag Washington mi nga xam ne jamono toll bëgg bëgg bokk nañu nag punir li nga xam ne moo di réew bu Iran. Lii nag di firnde li nga xam moo di situation bi am ba tey fa nga xamante ni moo di ca réew bu Iran nag. Wante nag dana nemmeeku nag lu toll ñaari ay soldats yoo xamante ni ay américains daal ñàkk seen bakkan nag fa nga xam moo ca Jordanie. Ñu jàpp ni nag li nga xam ne moo ñeel wàllum kaaraange gi nag ak lu jëm ci wàllum fitna ji nga xam ne am ci diggante boobu nag ba tey mu ngay gën di wula ñaay, ginnaaw bi nga xam ne daal nemmeeku na fa nga xam moo ca Moyen-Orient, réew États-Unis ak réew bu Iran jamono toll moom jàppal ma jàpp bi mu ngi gën di doy waar.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Espagne, àdduna ci lu toll nag 14,000 hectares yoo xam daal dina tàkk ba jeex tàkk. Lii nag di tolloon nag 100 kilomètre ak fa nga xam ne moo ca nord bu réew bu Madrid. Incendie bi nga xam daal dañ ko nemmeeku nag mu daal di am, ñu doon ko déclaré ni nga ni alxames bi ñu génn nag, daal nañ joxe li nga xam moo nag moo di bilan bi nga xam daal dina duppee ci li nga xamante ni moo ñeel lii di incendie bi nga xam daal dina am foofu nag. Di ngeen démb ci dibeer gi nag, 19 ci weeru juillet, autorités yi nekk foofu ci local bi daal nañ nag addu ci mbir mi ni mel ba nag daal di joxe ab bilan boo xamante ni daal na toll ci 12,000 ci ay hectares yoo xamante ni nag safara si moom daal dina ko yóbbu mër.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaari bitim réew fa nga xamante ni nag moo di ca Sierra Leone, ginnaaw nag sommet bi nga xamante daan nañu amaloon ñeel lii di CEDEAO nag, daal dinañ tabb nag ki nga xam moo di njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu doon nag njiital kuréel gi nga xam moo di CEDEAO. Lii nag doon nag benn xabaar boo xamante ni daal dinañ ko fësal léegi di démb nag ci dibeer gi nag, ginnaaw bi nga xam daal nañ nemmeekoon ab sommet boo xamante ne mu ngi amoon foofu ci réew ba Sierra Leone. Ñu mën a jàpp nag bi ni mel moom moo doonoon 69 session ordinaire bu conférence des chefs d'État ak li nga xam moo di gouvernement bi. Ginnaaw ci ndaje bi ni mel la daal di nemmeeku ki nga xamante moo di jiitu réew bu Sénégal nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono toll moo nekk njiitab kuréel gi nga xamante ni moo di CEDEAO.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla borom jàmm tukk mu jàmmal nga jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jokko njël a pax ba feet, incha allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak mondial 2026 jeex na tàkk ginnaaw ñetteelu toogu bi nag Angleterre bi mu làppee làpp yu métti France 6 bal ci 4. Loolu ci samedi bi la woon. Démb ci dimanche ci nag, ñii di waa Espagne dañoo tabb seen ñaareelu étoile, seen ñaareelu biddiw ci seen maillot, ginnaaw bi ñu daanee Argentine bu Lionel Messi 1 bal ci 0. Ginnaaw prolongation yi nag, Torres moom moo dugal but bi nga xamante ni moo jox Espagne ñaareelu étoile am. Mu nekkoon jogante bu métti ci diggante ñaari équipe yi. Espagne mooy champion du monde atum 2026. Ñu ñëwaat fii ci sunum réew, daal di waxtaane nag li nga xamante ni moom mooy nawetaan fii ci Kaolack. Coow li mi ngi des, mi ngi wéy ba léegi ci diggante collectif des présidents supporters yi ak ñi ngànk football bi ci Kaolack ci biir Cheikh yooyu noonu. Ki ci mujj moom mooy Cheikh, bokk ci kàngam yi jiite boobule mbootaay. Moom ay kàddoom yëkkati na ko démb ci biir Planète Sport.
Ñun cause bii ñuy xeex, cause bu noble la, parce que nekkul man wala keneen, mais Kaolack gi yëpp a koy jooy. Yaa ngi dégg? Tey jii nii nag, grand yi bu ñu ooyee, xanaa xamoo ñun am na ñoo xamante ne président ASC yi, xanaa xamoo ñooñu gën a apprécier. Tey jii nii président ASC yi dañuy oo sax di ñuy encouragé, wala di ñuy oo di ñuy teg si yoon naan ñu nii ngeen war a def wala nee ngeen war a def.
Waa léegi lu tax du ngeen def benn kuréel goo xam ne président supporteru Kaolack yëpp lay doon?
Loolu yëpp mun na nekk, mais xam nga tey jii nii Kaolack dafa bëri ay président, dafa bëri ay ASC. Yaa ngi dégg? Te loolu bañ koy def peut-être dafa tembare woon, moo taxoon nag ñun mënuñu woon rencontrer président ASC yu nekk Kaolack yëpp. Mais comme que ñun zone 4 Xamante nañ suñ biir, ñu ne kon nañ xool président zone 4A ak zone 4B yëpp. Yaa ngi dégg, ñu regroupé leen. Bu ñu leen regroupé après nag, loolu mooy premier acte.
Ok.
Deuxième acte mooy lan? Dina am ñeneen ñoo xamante ne kon zone yi, gisoo affaire yi ba mu duggee si réseau bi, am na yeneen zone yoo xam ne ñoom sax dañ ñoo oo pour ñëw intégrer si groupe bi.
Mais daal pare ngeen pour, mais pare ngeen toog ak ñoom waxtaan pour juboo?
Ñun amuñu benn problème. Xam nga ñun tey jii nii boo gisee lu tax boobu ba léegi defuñu dara, defuñu benn réaction. Ku nekk ngi ñuy oo nag fu nekk, yaa ngi dégg, mais defuñu benn réaction. Ñu ngi toog ànd ak suñu daal, parce que dañ ñu waxoon nañu final yi leen yokk ticket yi, n'est-ce pas? Loolu lañ la wax. Ñun final yi sax déjà ñun ànduñ si woon, mais nag garaawul, final moom benn match rek lay doon, am problème. Léegi nag ñun nag ñu ngi xaar tey jii luñ toog nii yëpp mooy que dañuy xaar final yi passé. Bu final yi passé, yeneen match buñ fi def passe 1000 francs wala xale 500, ñun président ASC supporter Kaolack yëpp nag laa la wax, pare nañ pour boycotter match yi, kenn du dem. Moom bam ñu dalee wax nañu dinañuy teg première pierre pour deuxième tribune bi dafa yàgg. Léegi nag ñun dañoo bëgg ñun supporters yi, gis nga nawet baa ngi nii, xoolal keroog finalu super étoile ak finalu xorom si bi. Keroog gis nga yàlla ji dafa taw, mais gis nga ñëpp dañoo daw, ñiy dugg si biir versaire, ñiy dugg fu nekk. Am na ñoo xamante ne limite bi foofu la mun a yam. Tey jii nii après am na ñoo xamante ne dañoo mujjee taxaw, obligé ndox bi taw seen kaw ba man mii sax noonu la demee.
Ñu waxtaanee basketball ak coupe du Sénégal 2026 demi-finale ci jigéen ñi ale yi nag, Saint-Louis Basket Club dafa ñàkk ci kanamu AS Ville de Dakar 44-54. Duc dafa daan ñi di waa GBA 59-50. Bu dee ci góor ñi, demi-finale ale yi, Douane dafa daan Bopp 94-64. Ville de Dakar dafa tëwoo ak ISO, ku nekk 73 poñ nga dugal sa morom. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum. Réewu Afrique yi féetewoo sawu jant fa ñoo dajaloo ci ab kuréel ngir suqali seen wàllu koom-koom ak koppar, ñu di ko wax CEDEAO. Njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye bés ni ki tey moo jiite kuréel googu ñuy wax CEDEAO. Indépendant yi ne kaay ne 69eelu session ordinaire, ndaje mu mag buñ xamaloon ca Sierra Leone, njiit réew ya fa dajee ca la ñu tànnee bu Sénégal na ko fi mu toll yaay jiite CEDEAO. Le Soleil yéene kaay ne Sénégal fañ ko faa fal ñaari yoon. Ah yow fa ngay xool suñ njiit réew mi Jomaay moo jiite léegi CEDEAO, waaye tamit général Birame Diop moom la ñu fal tamit mu jiite commission CEDEAO. Laas yéene kaay ne loolu mooy am ñaari ndomba tànk, Jomaay fañ koo takkal ndomba tànk, général Diop fañ koo takkal ndomba tànk. Indépendant yéene kaay ne njiit réew bu Sénégal nag ginnaaw buñ ko falee ba pare fa wax li mu bëgg a def, coppite ak yéene yim am ci suqali CEDEAO. Bi ci njëkk mooy ñun réew yi nekk ci Afrique sowu jant ñu fexe gën a ñoŋal suñ kaaraange, fexe réew yi dal, fexe ñu moom suñ bopp ci wàllu politique ak wàllu koom-koom. Loolu la bëgg a lijjanti. Les si ko yéene kaay mel ni ku daan ko li Jomaay bëgg a lijjanti nag fii Sénégal mooy parti politique bu bees sàq fa ko bëgg a taxawal ngir bokk ci wote yi di ñëw. Ba tax ay farandorom fañ doon xamal ab ndaje sa seen biir, waaye dogal yéen ca jël bokk na ca samedi bii di ñëw 25 juillet ci la ñuy wax sénégalais yi seen parti bi nan la tudd. Mouvement ak parti yi nga xam ne ñoo jàppale njiit réew mi Jomaay fa ñuy transhumé, fa ñuy ñëw seey bokk ci parti bi. Lu jëm nag ci seen congrès biñ doon waajal le 8 août génn nañ ca de, fañ koo toxal ñu ne ba nawet bi wàcc. Capitaine Touré, Abdoulaye Niane, Ndeye Fatou Mbodj ñoom ña ngay signalé wu. Docteur Ibrahima Sy moom fa tontu Ousmane Sonko. Yor yor yéen a kaay mel ni ku naan ko Ousmane Sonko du seen morom, du seen màppandoor. Firnde li mooy xam nga yéen waa coalition Diomaye xoote woon ngeen fi ab mitin ca Mbuur, mitin ba fa mujjoon lajj faranq bëriwut nit. Ngeen oote waat le 8 août bii congrès, fa ngeen ko mujj toxal. Ñuy wax nga naan nawet bi moo tax. Faa foog na fa ngeen amul ay nit rek, ndax ki am nit dëgg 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 ki nga xam ne ñi gën a bëri ci Sénégalais yi moom lañ bëgg, moom la ñu topp, du kenn ku may Ousmane Sonko. Ah yow fa ngay xool Ousmane Sonko fa dem démb ci banlieue bu Ndakaaru, Pikine Est ak ay Géejawaay, waaye mbooloo ma génn yée tét tét foo ko natt weesu na ko. Pikine fa fees dell bay rembat bay tuuru, mbooloo ma fa ñoo bëri ba jéggi dayoo. Fa ngay foog na sax li campagne la élection te nekku ndaje muñ waajal de, déedéet. Nit ñi fa ñoo dégg na Sonko fa rek ñu mel ni ay njéréer topp ko mbedd Ndakaaru yi, Pikine ba Géejawaay foo sànni mbatt mu tak, ndax mbooloo mu bëri mu topp Ousmane Sonko. Yor yor yéen kaay ne dëgg-dëgg Sonko du moroomu gaañe, fekkee dëgg rek la ñuy wax, ñi gën a bëri ci Sénégalais yi moom lañ àndal, ndax seen njaayum carte membre yi mi ngi def ay effet de, mi ngi yëngal réew mi, ndax jaayagum nañ 600 000 carte ci lu matut 15 fan. Libération na bu fekkee mobilisation boo xam ne duñ ko waajal génn rek mbooloo mi topp la, loolu moom Sonko rek la ko yàlla may Sénégal. Point actu yéen kaay ne faa leen di wax leen gis ngeen Jomaay, Sonko ak Macky Sall ci ay pexe politique lañ nekk de. Ah yow fa ngay xool Macky keroog bi mu ñëwee Sénégal mbooloo mu bëri mi ko topp teeru ko fa bëri ba jéggi dayoo. Ousmane Sonko moom it démb ca Pikine Géejawaay mbooloo ma fa génn kenn mës ta gis li ni mel ci loo xam ne waajaluñ ko. Jomaay moom njiiti réew mi ma ngay waajal moom itamit congrès ngir wane dooleem. Le verdict yéen a kaay ne faa leen di yootal ab secret. Macky Sall bi mu ñëwee Sénégal gii fa doon jéem a lijjanti ngir plainte yi nga xam ne njabootu ñi ñu rey ci ñaxtu yi fi amoon ci jamono bi mu jiitee réew mi. Xam nga fa ñoo plainte Macky Sall ca France fa ñoo sàkku tamit ci waa CPI ñu amal enquête ci ñi ñu rayoon ci jamonoy Macky. Léegi loolu nag Macky fa doon lijjanti ngir gaa yi teg ko ci suuf, maanaam ñu génn ca daal bàyyi ko, ndax loolu fa koy gàkkal deram daal. Waaye avocat njaboot ñu ñu rey muy maître Ciré Clédor Ly ak Juan Branco tubaab ba fa ñoo lànk bañ ba tëdd ca naaj wa ne ñoom fa ñuy continuer ngir yóbbu Macky Sall ci yoon. Bàyyi wu ñu de. Ka bàyyi Macky Sall nag mooy Thérèse Faye, wan na ginnaaw APR, fa taxawal mouvement boppam. Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal. Te du moom rek de, Pape Mahawa Diouf tamit fa taxawal mouvement boppam, bàyyi na Macky. Ka nar a bàyyi nag Amadou Ba boo moytuut mooy Cheikh Oumar Anne. 17 moom la wax Amadou Ba mu war a jël responsabilité am génn ci wax ji, fa war a jëf dëggal boppam, lu ko mooy fa ko fi romb wan ko ginnaaw. Vox Populi moo ñu ko xamal. Moussa Amady Sarr, député bokk ci jege ñaale Cheikh Oumar Anne, fa ko dëggal ne Amadou Ba daal lim ñu digoon ak li mu war a def fa koy def, bu ko defut ñun xam nañ li ñu war a def, te mooy ne fañ ko nar a bàyyi. Ka bàyyi Ousmane Sonko ak waa Pastef yi mooy Cheikh Baye Mbaye Niass al Kaolack yi, responsable Pastef la woon ci Kaolack Medina Baye, nekkoon fa seen mandataire, bokk kuréelu doomu daara Pastef yi, yoroon seen kàddu ca Medina Baye. Tey nag L'évidence yéen a kaay fa ñoo xamal ne Baye Mbaye Niass al Kaolack yi nee na bés ni ki tey bàyyi na Pastef, te nekkul affaire intérêt de, nee na fa ko xalaat bu baax, lu jege 9 at ma nga fa, waaye léegi fa leen a bàyyi, fa xaw yoonu boppam, ndax lam gis fi mu toll doyatul ko fa. Dakar Times yéen a kaay ne ponkal guy gu mag ca Pastef moo daanu, te mooy Baye Mbaye moomu nga xam ne fa leen a bàyyi ñoom waa Pastef Kaolack. Nee na nag bàyyiwut politique, waaye waxut ban parti lay àndal fi mu toll nii. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne njiit réew mi Diomaye Faye li mu bëgg a def mooy boole wote maire yi ak wote député yi, loolu moom mënta nekk. Waxuma ko, Njaga Sylla moo ko wax, nee na ci wàllu yoon loolu moom mënta nekk. Kàddoom yaa ngi ca Turbine yéen a kaay. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne DG Pastef yi nga xam ne Jomaay fa leen a dàq temps yi fa ñoo ubbi ay audit ngir saytu lañ leen dénkoon xaalis ba, képp ku ca def lu jaarut yoon na la wóor ne fañ laa nar a jàpp tëj kaso de. Ña ngi leen di audité de fi mu toll nii. Indépendant yéen a kaay mel ni ku naan loolu xanaa mooy yoon moom Sénégal kumba xam ndey ak kumba xamul ndey moo fi am. Ah yow Mouhamed Dieng 1xBet bii mi ngi nii ñu toppee ko wàllu ger te fañ koo mujj bàyyi mu ngi doxee ay soxlaam, te Mouhamed Dieng rapport CENTIF fa ko kepp ba pare ñu bàyyi ko. Suba teel yéen a kaay fa ñoo xamal ne Aziz Dabala fecckat bi ñu fi rayoon mook jarbaatam ba, test ADN yi ñu doon def résultat ya fa setal Nabou Leye ak Tarba Mbaye. Man ma bàyyi loolu dem ci réew mi yéen a kaay fekk fa 50 soldaar yu réewu Mali yoo xam ne fañ leen a rey, ay jihadiste way fipp ya ñoo dal ca seen kaw rey leen. Lii yéen a kaay ne mairie bu Touba fa tàkk jëppét lakk seen kayitu juddu ya, état civil ba moom fa mucc donte ay millions fa faa lakk. Tàggat yaram, Espagne fa jàpp Argentine na ko faa la mën faa la dàq football, kaay ma jàngal la tic tak, fa koo tere bal ba, fa koo dominer, fa koo sëkkatal xawtut mu rey ko, fa koo mujj mbuqi 1 bal ci dara. Messi mi ñuy coow ay jooy da la fa nekkee. Kon Espagne jël na coupe du monde ba bi moo ñaareel bi yoon nag. Record yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur moom fa ñoo xamal na mbir mu garaaw fa dalati fédération Sénégal bu wàllu football. Ab bomb la ko yéen a kaay ba tuddee, ndax gaynde yu jigéen yi fa ñoo daloon ci ab hôtel yor fa borub 25 millions, xëy rek jël seen bagage ya génn dem fayuñ hôtel ba. Góorandooy may patron hôtel ba moo ko wax ca biir L'Observateur. La mu ñu wax moom Libération mooy mafia tappale bu am ci pari en ligne yi, maanaam carte xaalis bi nga xam ne fañ koy def ci téléphone yi, bu ci mel ni Méga Paris, Paris Pesa, Afro Paris, Bet Paris, Wowo Bet ak yeneen njabootu bet gi. Xam nga bet moom fu ngeen ko dégg rek carte xaalis la. Ay milliards yu du xaaj du jeex lañ cay tappale yoo xamul contrôle, ay mbir yu doy waar daal fa cee xam ba waa Orange Finance Digital ñu ngi koy topp di ko lijjanti. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn paa bu am 65 at fa dem ci benn xale bu jigéen fay jaay boppam, prostituée la. Mu ne ko faa bëgg a ànd ak yow ñu defi fu saay-saay. Mu ne ko fa nga may fay, man fay jaay sama bopp. Mu ne ko ñaata, ñu waxante ba juboo. Mu ne ko acca nañ dem ca auberge ba. Ah bañ demee ca auberge ba ñu nekkal ko ca, waaye paa ba daal ca kawlal ba fa mujj faatu dee ñàkk bakkanam. Aay ndax fa nekk ca yëfee ba mu yàgg rek xam naa bànneex bu ëpp fa dóor boppam bi ca koñu lal ba nga xam ne béton lañ ko defaree rek ci la mujjee faatu. Aay yëf yaa nga amee ca auberge bu nekk ca Bignona diwaanu Ziguinchor. Libération moo ñu ko xamal. Sans commentaire. Yéen a ngi noonu, paa baa ngi noonu, lu ngeen xam wax leen.
Li moo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñenn leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.